الله أكبر، الله أكبر.
Waa kay, ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne rek mooy njaal bi sëñ bi ñi war a jaale rek, di wax ni Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla rek da ngay daal di ñàkk. Ñu di ko njëkk rek ci ki nga xam ne mooy Tafsir Sakho, di doomu Ibou Sakho, borom xam-xam bu mag boobu nekkoon foofa ca Fann. Ñu koy jaale fa waa Fann yëpp, sëñ bi dina ci ñëw bu baax a baax. Di ñëw nag ci ki nga xam ne rek mooy Pape Malick, porte parole di Tidiane, di xalifa sëñ Babacar Sy, moom tamit ndeysaan wuy ji na boroomam. Di daal di jeexalee rek ci ki nga xam ne rek moom mooy xalif général bu Thiénaba, sëñ Cheikh ndeysaan Seck, sëñ Cheikh Tidiane Cheikh Seck Thiénaba, xalif général bu Thiénaba, moom tamit di ko ca jaale waa Thiénaba yëpp. Xam naa ne sa xarit bi muy sëñ As, ah ñoom ñëpp ndeysaan, bu bàyyi rek sëñ bi jaale àdduna bi yëpp, jaale waa Sénégal.
Waa kay soxna Aysa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ngay wax. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge ñëw fi. Jili ci Yàlla lañ jóge, ci la ñuy delluwaat. Waxtu wu ñuy dellu suñu borom la sa benn maam waxoon: waj al xayra ayaami yow ma alxaaka. Dafa waxoon ne Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dernier jour ci àdduna bi di premier jour ci bàmmeel, Yàlla na gën ci fan yi nga ma may ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Déggal jooju kooku ñaan ko rek.
Ndeysaan.
Dernier jour addunaam Yàlla na gën ci lim dund ci àdduna. Premier jour ci alaxiraam Yàlla gën ci suur yi ci topp. Parce que suur boobu su baaxee ji lépp baax, su yàqoo lépp yàqu.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu la sa benn maam waxoon ca Touba. Actualité mooy jamono ji ñu toll. Li ngay war a sentir man ak yow ak Assis ak ku ne mooy dellu ci Yàlla. Donte mosuñ cee jóg nag, waaye waxin wolof mooy ñu dellu ci suñu borom te tuubal ko, di ko ñaan te di ko ragal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiisu xudsi yi nii mujjug jamono bu Yàlla yi ñëw di raafale àdduna bi, day fekk kenn ku gëm Yàlla nekk ci xolam tuutu fi des. Maanaam li muy tekki mooy kon li fi des yëpp ay kàccoor la ñu doon. Fa izaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum, fa izaa nufixa fi suur fataatuna afwaaja. Saa yu wëree trompette bi, lu doon taxaw day màbb.
Ci amayat.
Waaw, lu tooyoon wow, lu taxawoon di nga tëdd, askan yëpp séparé wu. Jóob du am, kan du am, njaay du am, wan du am, Jóob dara de. Booba y a pas de si, lépp jeex na. Fay sànni fi xaw sooy fadaatul afaaja. Heure boobu noonu bu la Yàlla waxee loolu, yow ngay gis di ngay jàngi sa monde benn jëmm boo xam ne dafa représenté ay millions nit ndax sellaayam,
Ndeysaan.
ñëpp di dépendre ci kàddoom, mu leen di diriger jëm ci Yàlla. Nu xëy xëy ñu ne faatu na.
Ndeysaan.
Assis, loolu mooy waxande wu këpp.
Ndeysaan.
Moom lañuy wax meew mu woyul tuuru na. Wolof ni boye boo nu wiir ngànnaay yi ndax suñ ñayu xare daanu na.
Ndeysaan.
Dëggal boobu terme poème yi loolu la wax de. Boye boo ma wiir ngànnaay yi.
Ndeysaan.
Nga ne lu tax? Mu ne parce que sama ñayu xare daanu na. Ñayu xare mooy ki nga xam ne moom nga doon xool mu def ko ndëgër laay, jàpp ni li fekk mi ngi fi sa jamono mi ngi existé, nga xëy xëy yeewu ñun la nekkatu fi. Booba da ngay këlëmtaatu rek nii rek di seet foom fan ngay ban pied ngay tegal sa tànk. Loolu mooy lii daal àdduna fi mu nekk nii. Boo delloo ci ginnaaw li ma la waxoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla nee na buy tukkal àdduna ñu kenn ku am ngëm Yàlla dul fi des, waxumaa ku baax. Waa ngay gis gaa yu baax yi da romb rek di dem alaxira. Benn semaine, waxuma li fi faatu kenn xamul nu mu toll, mais ñi nga xam ni yaakaar nañ leen ci diine, yaakaar leen suñu diggante suñu borom, yaakaar leen suñu diggante ak Rasulullah, yaakaar leen suñu diggante ak Alxuraan, yaakaar leen suñu diggante ak ñu nekk ay régulateurs sociaux. Sëñ bi jekki-jekki-jekki nga yeewu rek ñu la diw dem na. Kan mooy nekk régulateur sociaux après moom?
Mooy nekk sa guide spirituel après moom nga xëy xëy jaaxle. Sénégal mois bii fi la toll ñuy dund coronavirus. Ndekete ci biir coronavirus am na lu ko gën a garaaw loo xam ne corona yoonam du ca ne, ndax ñoom ñi kenn corona reyu la. Yaa ngi tudd léegi Tafsir Sakho, Yàlla na Yàlla xare ko aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Penc mu mos a taxaw ku bëgg yonent bi di nga bég.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo nekkoon Sakho 2, moo remplacé woon El Hadj Ibrahima Sakho. Gàmmu yi rek la daan fanaan di waxtaane baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, màgg suñu borom ci la daan nekk. Nu xëy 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 benn tànt du ko fa gis. Benn ngi noonu. Yaa ngi xool Pape Malick Sy.
Wallahi caatu Maam Babacar, ndeysaan.
Nekk porte-parole tarixa tijaan yi actuellement. Bi muy génn àdduna mooy xalifa sëñ Babacar Sy. Gis nga soxna sa maa ngi lay waxat ni fii may waxee yow, sëñ Babacar doom bu mu jural boppam mook bu Maodo jur ñooyam ci kaw suuf, amatu fi bu dul kenn ku jigéen kuy wax soxna Oumy Sy, mi ngi Dakar. Xool nga loolu.
Ndeysaan.
Nga yëg ni kon Maodo ku mu jur jeex na, sëñ Babacar ku mu jur jeex na, sëf kooku kenn ku jigéen ko. Xanaa loolu doy na sëkk ngëlëm te ak tiitaange ci koo xam ni da ngay daa jàpp ni xalifa rek sama yaakaar.
Ndeysaan.
Kon tey waxuma nag dem dem gi sax, mais entre 2019 ak 2020 niñ tegaloo ñoom, loolu ngay seet.
Ndeysaan.
Xam nga bi sëñ Mansour génne àdduna te fekk sëñ Moustapha jëkk a nekk xalifa sëñ Babacar Sy, moom jot a nekk xalifa général Tijaan, mooy waajur Mansour Sy Jamil.
Ndeysaan.
Sëñ Mansour ñëw jël xilaafa gi doon ko ci Alaaji Abdou mi ñu tuddee sëñ Abdou Aziz mi toog, mu nekk xalifa sëñ Babacar Sy ba noppi nekk xalifa Maodo, nekk xalifa général Tijaan, ñetti fonction la boole. Bi mu génnee àdduna sëñ Seex a ko wutu, jël xilaafa gi ba noppi toog Ndakaar tëju nekk ci Yàlla. Après mu sëñ Abdou ñëw 6 mois 2019 2018. Ci biir 6 mois yi bi mu ko jeexalee am na kenn wax Sidi Ahmed Sy moo toppoon ci waa kër sëñ Babacar. Bi sëñ Abdou demee laata 3 mois génn àdduna. Xoolal tegaloo bi laa la bëgg a wax de, 2019 2010 2020. Pape Malick mii doo ko ñëw wuutu leen, nga xam ne moo doon seen caat. Barke de Mboo Njaay mu wàcc liggéey ci feebar boo xamante ni lu gàtt matu sax ay heure mu dem noonu. Tey ji sët rek nga fi gis, sëtu sëñ Babacar muy Mansour Sy Jamil ma la sëñ Moustapha jur, sëñ Moustapha mi sëñ Abdou jur, Moustapha Sy Moustarchidine bi Cheikh Tidiane Sy jur. Moustapha Sy nag am na mag muy wax Mansour, waaye boobu beneen domaine la, seen mbir la pour wax la rek li xew. Tey ñetti sët yooyu ñoo nekk fii ci biir ak ñi leen war a topp ëllëg, waaye seeni baay dem nañ, seeni maam dem nañu. Yal na leen Yàlla tracé yoon buñ mën a eggale liggéey bi ba dara du yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Dugal leen ci aaya bi wax ne alxaqna bihim suriyatihim, Yàlla mooy yéege njaboot gu yiw ci barke maam yu baax yi. Kon nu siyaare ko wati waawoon gépp, jaale ko le monde entier, képp kuy musulman mook Tamsir Sakho mi dem. Soxna ay surtout da ngay dem ba Thiénaba, si Ahmed Tidiane Sy Seck, si Ahmed Tidiane Seck dafa am wax bu am solo bu mu wax.
Wallahi.
Dafa am bis bu ni dama bëgg a bàkku bi mu nekk xalifa. Ah Seck nooy bàkkoo? Mu ne boo làmbi Alxuraan tëggee la ñu xam kan mooy man. Man ni ma ne Alxuraan la bëgg a wax. Nee na dinaa bàkku de, waaye maa ngi xaar ba làmbi Alxuraan tëgg. Kaa ngi taxaw ku nekk tari di tuddi baat yu runge yi ci biir ak mboole yi ci biir Alxuraan la ñu xam kan mooy si Ahmed Tidiane Seck.
Ndeysaan.
Ku amoon ijaab la te man Alxuraan, Yàlla xam na loolu ci moom. Mu di Thiénaba ab diir a ngi nii, mbooloo mépp topp ci moom, ñu jàng seen Ibnu Mayib ne àdduna su ma fi naree nekk benn suur wala benn seconde boo xam ne nekku ba ci diine Yàlla, Yàlla nga ma faat.
Ndeysaan.
Moom la ñuy jàng seen Ibnu Mayib mu jiite ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan da nga yeewu rek démb ci fajar ñun la ku baax ki dem na. Waaw yow da ngay xool nag ñii ma la wax ni ku ne yaay sa xalifa kër ñii. Tamsir moo nekk xalifa Sakho yeen moment bi muy génn àdduna. Pape Malick moo nekk xalifa Sëñ Babacar, waxuma xalifa général Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo nekk xalifa général Thiénaba. Ñëpp ci diggante 2 jours Yàlla jëlandoo leen ñëpp demandoo benn yoon. Yàlla na leen Yàlla yërëm te tasu ci seen barke. Waaye loo ci mën a dégg, ñu baax a ngi noonu, ñu baax a ngi noonu, ay référence ñu ngi noonu, ay exemple yu ñu mën a jëlee ci ñoom exemplaire mooy gaa yu baax yi dem aljana barki dem boo njaay. Seen wàcc liggéey war naa tiital taalibi, war naa tiital julit ñëpp, dawaat jëm ci Yàlla suñu borom. Xam ni ki nga yaakaar war a làqu ci moom, soo xëyee xëy daw bëgg say appaat ñu ne moom nekkatu fi, dem na. Yow mi yaakaar woon foo jëm? Loolu laxasuwaat jox Yàlla sa borom sa loxo, te ñeme penku bi ak allahu akbar, te ñeme kurus bi ak laa ilaha illallah, te ñeme daw àdduna ak yu bonam, fekk saw làmmeñ ci wax ju ñaaw, téye sa tànk ci dox lu sa yoon nekkut, fob sa biir te di ci sol loo xam assis sa yaram nga di ci loo xam te xam ne jekk na joo gis ju ne jàkk naa ko gën, jekk na joo gis ju ne ci kaw suuf jekk naa ko gën. Bari na yu jekk lool nag dara jagu ci, waaye am na yu jag donte jekkut, Yàlla na jekk. Noo xam ne àdduna gi gis nga boo fi amoon 100 ans, 3 secondes après la mort, yaag liir bu juddoogul yéen a fi am. Kenn duut lim limaale la, kenn duutu sédd sédd la, te kenn duut la xaar. Fi ne ñii ma la wax li ñuy tedd tedd tedd, amul benn intervention bu ñuy defal ci nit. Maa la ko wax. Te ku nekk si ci nga jëm. Soo ko dee xool ba xool da ngay wax ne àdduna est-ce que jar na ko? Gannaaw loo baax baax da ngay xëy xëy Yàlla boolaak sa mbaax la kaay noppalu. Loo am amam da ngay xëy boolaak sa am am ba pare contrôler foo jëlee di nga am fan nga demoon. Da nga jaar fa yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam rek. Suñu borom daa xëy xëy ni ko yow daal fu la neex demal Mohamed, parce que yow yaay test, yow laay test li ma bëgg a def, fu la neex demal. Yonent bi sakkaat dàllam solmantom, mu ne ko attention, waaye bala ngaa départ ma yëpp la benn baat. Mooy lan? Bis dana jot kenn dut la gis fenn. Mu ne ko kon jarul may doxi. Ginnaaw ba doxee ba siiw ba ñëpp xam ma, damay xëy xëy kenn dut ma xamati. Mu ne ko ah, mu ngi noonu, yóbbaale ko daal ci sa voyage. Mu togg lu palaatam bi mu gën a bëgg, mu ne ko lu la neex lekkal, waaye bis dana jot ma réglé ko. Mu ne kon boye boo ma seet loo xam ne li may lekk dina lew. Ku la neex amal ak moom relation, na xarit yi bari, militant, militante, ah, parti, peuple, lu ne nga dajale naa samay nangam. Bisa ngi sa kanam, dañuy xëy xëy kenn dut la dàccu, kenn dut la solal tiset. Ana ñu fi wàcc barki Demba Ndiaye, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñoom Tanor ñoom fii, ñoom Senghor ñoom fii, ñoom ñeneen fii, ba ci yeneen président yi mbooloo yi doon dara, benn militant bu leen fekkee bàmmeel amut. Te lu ñu weesoon ginnaaw des na ko réglé. Kon mbooloo mu bari jëru ko, jëf ju bari rek ko jar, assis alal ju bari jëru ko, alal ju lew rek ko jar, ah, guddub tànk mën a tukki jëru ko, fexe ba xam fi ngay teg sa tànk ko gën. Lépp bis boo nee dara dara ci bàmmeel, li may wax premier jour bu jagul àdduna lambaay ñaaw de, bu jagee lépp ñaaw.
Sëgëm ña lewle ñooy tardé, waxuma la ak ña lewle.
Yàlla xam na ko.
Alal.
Waaw, da ngay gis borom alal ju mel ku mel Sina Omar bi nekkoon cinquième xalif, waxuma Omar bi nekk deuxième xalif, Omar ibn Abdul Aziz ak ni mu baaxee woon, nga xam ne bi mu doonee xalifa dem nañ ba rab bi àll yi sax daawuñu lorante ndax maanoom. Mais comme dafa seere woon état, génn àdduna diir bi yàgg, benn borom xam-xam gis ko laaj ko ni ko yow ba tey duggagoo? Mu ne ko non, damay régler sama compte yi ba pare dama dem àjjana. 40 ans après la mort, 40 ans mu ne ko dem àjjana, parce que dafa doon régler compte yi mu yoroon, ay caisse noire yi gars yi yor nii tey, def ko assemblée, def ko palais, def ko ci yeneen kii yi, président yi di ko lekk, di ko dundee, di toog ci kaw nit ñi. Wala am nañ problème bu ñu xamoon leen di xaar ëllëg. Aziz li ñu am dañ ko jox peuple bi. Benn président dugg àjjana te réglé woo sa mandat. Bit bu ñu la wateel assemblée, ke lu ñu dugal palais, lépp loo campagne da nga ne Yàlla fii laa ko jëlee, Aziz laa ko jox, ci lii la ko dugal. Moo tax koy xëccoo xamoo li ngay def. Ku ko yëgoon gis nga bopp bu tuuti ta sedd moo gën bopp bu rëy tànd ak aw mitit. Moo tax bari na kuy xëccu biir da nga xamul le waaye boo yëgoon bàyyi ko tax fi am ci jàmm. Yàlla xam na ko. Boo gisee mujj maam Maodo Alaaji Malik, xam nga dama ne ba ay bëtam suulu. Ñun dañ ko wutal garab pour mu wér, ñun ne dañuy wutal médecin. Mu ne man damaa sant Yàlla. Lu tax si? Mu ne ko parce que bu ëllëgee li ma gëm mu Yàlla duma laaj loo gis. Si seetal ma lool. Maa yow mi romb tali bi naan wuu booy bi am nañ problème de. Maodo ne Yàlla dimbali ba bu ëllëgee man ñi gis ñooñu man kenn duma ci libaale. Moo tax maa ngi naan sant Yàlla mu teel a génn ci bët yu neex, Mbaa tànk bu sawar ndax bañ a rendre compte. Ina sama wal basara wal fuwaada kullun ulaayka kaana mas'uulan. Yàlla ko wax, nee na li ngeen di gis naa leen ko laaj, li ngeen dégg naa ko laaj, li ngeen di xalaat naa leen ko laaj. Waaw, ko mun gisukaay kon muccoo. Moo tax seen maxa bu yeewu woon du jàmbat. Acca, yàlla na Yàlla yërëm leen ñoom ñi.
Amiin yaa rabbi.
Te yeexeñu te teg nu ci siraatu mustaqim après seen ginnaaw. Ba buñ leen di fekk ëllëg ñoo yóbbu ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala.
Amiin yaa Rek macha Allah, am na solo.
Soxna Aysatu barakalla.
Yal na Yàlla fay ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla yërëm leen te yéexee ñu. Sëñ bi am na solo, jërë ngeen jëf, ñu koy jaale ñëpp, ñu dem te ñëwaat.